Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp. Xam naa am benn mulaaxada wala ak gendiku goo xam ne ñun ñëpp war nañ ci taxaw di ko seetlu, di ko settantal. Buñ demee ci téere bi Yàlla bi di alquranul karim, buñ ko xoolee ñett rek la fa waxal ci njëlbeenu Baqara: alladina yuminuuna bil xaybi, ak walladina kafaru, ak alladina fi qulubihim maradun. Alladina yuminuuna bil xaybi xam na liñ leen di def mooy jullit yi dañoo gëm Yàlla, di julli, joxe azaka, di dépenser ci seen alal ci seen kéemtulaay kàttan, gëm bis pénc, di def lu baax. Ñoo ñooy jullit yi. Xaaju ñaar mooy alladina kafaru. Yàlla nee na nga noppi ci ñoom, sawaun alayhim andartahum am lam tundirhum laa yuminuuna. Nee na yonte bu ci sonn, mënoo ci dara, loo xuppe xuppe ak loo ma ba mu ko ne duñ gëm nag, laa yuminuuna moom wax ju jeex la, ñooñu duñ gëm. Yonte bi daal di noppi ci ñooña, jote wuñ dara. Kon ñii di ay jullit jote na ak ñoom dara, ñii di ay yéefar joteetul ak ñoom dara. Mooy la weex tàll alalama, saa yu ko séenee xam ne kee ku gëm la. La ñuul kukk du alalam, saa yu ko séenee génn ca ba seet wecc xam ne kee ab yéefar la. Problème bi nag mooy ki nga xam ne daa am tomb bu weex ak bu ñuul, li ñuy wax njambraax wala ñu ne ko melow naat, ñooñu ñoo lëjal lislaam, ñoo jaaxaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa idaa laqu alladina amanu qaalu amanna wa idaa xalaw ila shayatinihim qaalu inna maakum. Buñ dajeeg way gëm ñe ne leen hii islam rekk a wóor, suñ leen wanee gannaaw di kenkengee ka tex-texi naan leen islam du dara, wal iyaasu billahi taala. Wa idaa naadaytum ila salaati ittaxaduha huzuwan wa la'iban dalika bi annahum qawmun laa yaqiluun. Buñ leen acca bisimilah julli, ñu baax ña di jooy, ñu nekk ci ginnaaw di kenkengee ka ree, jàppe julli gi muy huzuwan wa la'iban, caaxaan ak fontoo nit ñi. Kon melaw naafiq baaxul. Moo tax ñu ne yowmal xiyaam ka fa gën a yàgg mooy kat rax, ndax mëne su ko adressé fenn, ñoom ñoo yàgg ci bis pénc ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu fi nekk te suñu borom ne ko ñii ay naafiq lañ, daf ne téemaa geer ak ñoom, mu ne ko ëpp naa def, boo geeree ak ñoom yéefar yi ne voilà mi kii de ku dugg këram rek mu xeex ak yow. Mu ne kon téema leen a bàyyi ci li nekk, mu ne ko déedéet, boo ko defee tam kon dañuy yàq, ndax ñoom yàq leen tax a jóg. Mu ne ko nu may def? Mu ne ko da nga leen fii bàyyi ñuy ñuul comme ñëpp te duñ tekki dara. Maanaam mooy ñoom waxtu ne ñu ngi propagande di yàq, di laltaay ay pexe, waaye pexe muñ mën sa laltaay it suñu borom wax ko ab yónentam, pexe yooyu daal di yàqu. Jaar nañ ko fu ne nag, mais dara mënut a sotti. Ba sallallahu alayhi wa sallam bu masaana yebal ay saraya muy caravane yi, da ngay gis magum 80 at weextal ak bi jaaw, mënut a ñàkk ànd ci délégation bi de, waaye ca ginnaaw lay nekk, ñu jël gone 30 at mu jiite mbooloo ma. La ko waral mooy mag moomee day am naafiq, mëne su ko cee dugal waaye mëne su ko cee génne, ñu def ko au derrière mu nekk ci ginnaaw. Kon ñoom bu ñuy julli danañ yàq côté économique ba ña nga yàq, ba ci xeex yu bari sax dañuy dem bindanteeg ñi ci bitti. Yéefar yi ne leen bu ngeen ñëwee danañ leen lalal plan ngeen fexe ba gañe jullit yi. Buñ xeexee te jullit yi gañe, ñu ne aca suñ wàll. Bu yéefaree gañee ñu bind leen leetar leen gaaw leen yónnee ñu suñ wàll. Nga xam ne kon fépp la ñuy wàllu ñoom. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sharrul wara dhul wajhayni, ki yées ci mbindeef yi mooy borom ñaari xar kanam. Day ñëw wan kii ak xar kanam, dem kee wan ko beneen xar kanam bu bokkut ak ba mu waroon kee. Ñëw ne la nashhadu innaka nangam, yow yaa fi gën, te bu ñu wanee gannaaw ne la du dëgg. Loolu mooy meloo naafiq. Lu bon la nag, ndax kenn mënu koo sujet fenn. Moo tax ñoom ad darakul asfal la ñuy dëkkee ci minan naar, ndax seen naafiq gaa tax dañ leen di wutal ndétt loo xam ne bu ñu fa nee det ca lakk ga ñooy gën a métti ñëpp ak lakk. Kon sawar la ñuy dem, sawar wu méttee métti la ñuy nekk. Idaa qaamu ila salaati qaamu kusaala, bu ne aci bisimilah julli ñu tàyyal, yuraa'una naasa, fu nit ñi taxaw nag ñu jël parole wax a wax ba ne xaaw, wala yadkuruuna Allaha illa qalila, soxla wuñu Yàlla. Loolu mooy melaw naafiq. Moo tax benn borom xam-xam ne woon ab naafiq li tax mu bon, bu séq gay sab ca fajar da koy sable di ko wan ne ko fajar jot na, Bu kël bu bay baw di ko wan ne ko till gaa ngi ñëw, mu bawle ko. Bu till ga ñëwee mu fàddale ko, lekkale ko. Bu ci suba saa bu borom xar may jooy wala bu borom gàtt ba wala borom jur ga mu jooy la ko. Kon naafiq moo tax si Musaa Ka ne naafiq yaa ngi raam ànd ak jamono. Jàngal idaa laqu alladina amanu, suñu demee Tuuba niroog waa Tuuba, suñu demee feneen it mel nay kooba. Nga xam ne kon ñoom dañuy àndandoog ci système bi ak régime bi, nu mel nu mel na. Bu cóolee nag ñu daw làqatu ji. Kon dañuy yore jikkoy ker, mbaa ñu tudde ko takk ndeer ci olof. Boo mébee mu méb, nga xàcc mu xàcc, nga song mu song, waaye sooy daanu mu lay jiite ci suuf. Loolu mooy meloon naafiq. Foo ko fekk nag mooy jariñu ñaare ci li ñëpp bokk, ndax du ca demee ngor, du ca demee am xel ak mbëgg ak cofeelam ak xëram la cay demee. Su boobaa bu dee lu ñuy wut mën naa naafiq, bu jooy jotee mu jooy ba am ko, bu dee lu ñu war a ree mu ree ba am ko, bu dee lu ñu war a fekk fecc sax mu fel pooj ba am ko. En tout cas daal moom na am rax ba am rek, na am li mu bëgg rek. Woowu melo nag jamono yëpp la daan am, dafa rawati suñ jamono jii ñu toll. Ñi dëggu ñëpp am nañ problème, ndax seen dëggu gi mënta liggéeyal seen wërsëg wi. Ñi dëgguwul nag duñ am benn problème, ndax seen ñàkk dëggu gi day liggéeyal seen wërsëg wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.